Asalaamaaleykum mbokk yi waa Tivaouane Diacksao. Da tey nag dañuy fas yéene ànd ak yéen ci xeex bi ñu woowee coronavirus, war a dugg ci biir dëkk bi, def benn doxantu bu ndaw, sensibiliser mbokk yi ci coronavirus. Waaye duñ ci wéet ndax dañ ci ànd ak suñuy xarit BSTV, nga xamante ne moo ñu gunge ci caravane bi nga xamante ne ki ñu ko facilité moom mooy Wanep Sénégal, di suñu benn partenaire boo xam ne ñu ngi ànd ak moom di liggéey ci police de proximité bi, xamante ne moom mooy naka la ñuy jàppalee ba ñun ak suñu police ñu mën a ànd liggéeyandoo, xàccandoo, dóorandoo pour la sécurité de nos populations. Kon boog Tivaouane Diacksao, caravane baa ngi noonu. Fagaru moo gën faju, donc ñu xeex ñun ñëpp coronavirus. Jërë ngeen jëf, ñu xaar leen ñu ci biir dëkk bi. Merci beaucoup.
Sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na, lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na.
Lëmbeti na àdduna, am na Sénégal, dugg na ci gox yi, am na ñi mu dal. Nañu moytu salte, set setal, question de santé nationale.
Bul bàyyi, bul ba jëfee ko, message bi dafa clair. Wel ñoo ngi ñaan corona dem teer, waruñu xaajale, dañ booloo mën ko guerre, dimbal ak yërmande ci dëkkandoo yi, frère.
Aar sa bopp, aar ñi la jege tamit. Ku nekk def sa wàll, ñu daan ko, amul salit. Sëqat teg ci sa loxo, waroo génne tuflit. Sëqat ci mouchoir, soo paree yóbbu mbalit.
Mbaa sa yaram tàngul, baat, bopp, cër di tim, ngay wopp, xëy di liw ba di xonk, rongoñ di roggalaat, sa kët di xiixët, jafe-jafe nooyi set daal. Ci gàttal dalay musal ci coronavirus.
Aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na, lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na.
Il est question de prévenir, évitons les débats puérils. L'heure est grave, tous unis, faisons un sur le ring. L'union est vitale, le respect des consignes capital pour vos querelles de bas étage. Ceci n'est pas normal, du dëgg du yoon. Vos vidéos pour le buzz, des intox sur des intox. Ceci n'est pas normal, du dëgg du yoon. On parle de millions de vies humaines, le Sénégalais est expert en tout, mais à chacun son domaine.
Tollu nañu jamono joo xam ne joxe loxo sax wóorule. Tollu nañu jamono joo xam ne di dajaloo sax waarule. Virus, virus du gaañ, sama gaañu ma ne moytu leen. Virus, virus du gaañ, loxo yi ñoom raxas leen. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na, lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na.
Man gëma ko woon, ay fo laa ko tegoon. Feebar baa ci réew mi, kon nañ ko jàppe noon. Gën a set sell, wàññi ay génn, toog ci biir kër yi ni ko Chine defe woon. Waaye bu leen ñu fontoo, lu jóg ngeen jàppe koy fo. Dàkkanteeg police tali bi luy ndayu laaru. Wax nañ ba sonn, nga lor sa bopp lor ñu. Toog leen seen kër yi, waaye dimbali leen ñu. Léegi ñoo ngi nii, kaa yi gën a bëri fii. Bés bu nekk lim bi yokk, xaw ma lii lan la nii. Nañ wàññi génn bi, di raxas loxo yi, nuyoo salaamaaleykum rek doy na ci. Li nañ ci teel a jóg bala mu yegg ci suma yëgoon. Ànd jële ko fi bu ñu fowe suñu bakkan.
Di gis bokku ci léegi, leer na, ñoo ko déggandoo, lim baa ngi yokk.
Bëgguñu ko nag, yal na ko Yàlla dàq. Ñu téye xale yi, sàmm liñ président wax ak ñun, ñu di ko jëfandikoo. Yàlla dàqal na ko ci kàttanu Yàlla, maag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yal na ko fi Yàlla jëlee. Waaw, feebar bu nu sonal nag, danoo ñàkk pexe rek, waaye bu ñu amoon pexe dañuy toog suñu kër yi. Waaye nag jabar mënu toog ci këram, bëgg a lekk, bëgg a naan. Loolu moo tax ñu nekk si ngelaw li, waaye Yàlla mën na noo jàppale. Yal na Yàlla jàpp sàng sutura, sàng nu mbaraanum yërmande ba lu Yàlla jëlee ko fi, waaw.
Te geste barrière yi yomb na. Booy génn te takk masque, boo ñibbisee raxasal say loxo ak saabu ba mu set. Yére yi nga soloon summi ko, sàmmonteeg cetu kër gi. Ñu nekk ci biir cantine yi di jaay, dee leen jël seen distance ak seen i client, di takk seen masque. Yow miy jaay, na nga takk masque. Soxna si, takkal masque bi. Masque bi pour gémmiñ bi la ak bakkan bi. Kii tugg aussi, exiger ko mu sol masque am. Nga aaru, mu aaru, Yàlla aar ñu ñun ñëpp. Feebar baa ngi ci dëkk bi. Li ñu sonal mooy li ñu woowee cas communautaire yi, cas yi nga xamante ne xamoo kan moo lay wàll, moom it xamul kan lay wàll. Feebar baa ngi ci dëkk bi. Tey jii rek am nañu ay cas yu bees. Kon nañu góorgóorlu, fagaru. Fagaru moo gën faju. Xeex ñun ñëpp coronavirus, Yàlla jëlee ko fi. Boo leen wàccee, ngeen bale seen cantine yi, génne mbalit bi.
Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe, aar sa bopp.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Population wu commune Tivaouane Diacksao, man la madame Mar Adja Mama Kouli Ndiaye, nekk infirmière d'état, chef de poste. Man maa ñëw tey di waxtaan ak yéen ci feebar bi nga xam ne moo wàcc ci àddina bi te doomu jàngoro bu tudd coronavirus joxe ko. Mu nekk nag feebar boo xam ne feebar bu law ci àddina bi yépp la, métti torop, métti lool, tar lool, wax dëgg Yàlla. Donc mu nekk feebar boo xam ne il faut que ñépp àndandoor taxaw ci respecter recommandation yi nga xam ne moom la ministère de la Santé joxe pour ñu mën a mucc ci feebar bi. Gis ngeen que ne feebar bi moo tax ñu arrêté école yi, école yi tëj. Mais bu école yi arrêté seen jàng, xale yi dañ leen wax ñu toog ci seen kër yi, mais dañuy constater que ne xale yi dañuy génn ci mbedd mi, nekk groupe, te dajaloo boobu dafa bokk ci mesures yi nga xam ne dañ ko tere. Di dem géej, loolu aussi nekk na loo xam ne ay daje la, daje mbooloo. Foofu yépp dañ fay joxente feebar bi. Te feebar bi dañ seetlu que ne mag ñi lay sonnal, ñi ciy gën di faatu ay mag lañu. Te xale yooyu di dem ñoo koy jël indi ko ci kër gi, bu ñëwee jox ko mag ñi nekk ci kër gi. Te ñépp ñi nga xam ne dañ am li ñuy wax maladie chronique, mooy maanaam ñi am diabète, ñi am tension, ñi am asthme, ñooñu ñëpp ak ñi nga xam ne dañuy tux, am feebaru dënn, ñooñu ñëpp feebar bi moom dafa bon ci ñoom. Donc ñuy ñaan ñëpp ñu gën ci taxaw ci njaboot googu nga xam ne dañuy dem géej, dañuy dem di football, di dajaloo, vraiment ñu toog ci kër yi. Loolu daal, bu ci kenn ku ci nekk jàppee ci sa njaboot, xale yi dootuñ nekk ci mbedd bi. Bu ko defee, transmission bi nga xam ne mu ngi am ci communauté bi dina dagg, parce que mën na dal kenn ku ci nekk ci ñun. Ñooñu nga xam ne am nañ feebar bi, nekk ci biir askan bi, nekk ci biir communauté bi, ñu ngi dugg fu nekk, ñu ngi jokkalante ak ku nekk. Bu ñu respecté wut mesure barrière yi nga xam ne moom la ministère de la Santé digle, muy maanaam bañ a joxante loxo, bañ di def ay rassemblement, di daje mbooloo, kuy sëqat nga protéger sa gémmiñ ak mouchoir wala sa pli du coude, mouchoir boo paree nga sànni ko ci poubelle, sol masque. Masque bi nag, boo ko solee, booy wax mën nga bàyyi masque bi ci sa gémmiñ, li ngay wax dina génn, dinañ ko dégg. Mais li ñu gis diglewuñu lool. Sol masque bàyyi benn élastique bi ci sa nopp, benn bi wadd, wala nga wàcce masque bi, loolu du tax nga am protection.
Masque bi da nga koy sol niñ ko diglee. Ñi nga xam ne dañ am masque tissu, chaque jour, chaque guddi nañu fóot seen masque, paase ko, solaat. Bu ci mën a am ñaar, boo fóotee bi changer ak beneen bi. Mais sol masque bi nekk na luy xam loo xam ne dafay wàññi bu baax contamination bi. Moo tax ministère de l'Intérieur def arrêté ministériel di digal ñépp pour ñu sol masque. Loolu nag buñ ko diglee, vraiment ñu ngi ñaan askan bi yépp ñu sol masque. Li nga xam ne ñu ngi koy ñaan askan bi aussi mooy bu ñu demee ci structure sanitaire yi, dañ leen di wax ñu respecter distance sociale bi, maanaam boo bàyyi lu toll ci mètre ci diggante nit ñi. Loolu aussi dafa am lu tax ñu digle ko. Lépp loo xam ne digle nañ ko rek, dafa bokk ci liy aar nit ñi ci feebar bi. Gis ngeen ko ne liggéey yu bari fi mu nekk taxaw na, ñu bari ñu doon dem di daani seen doole taxaw na. Loolu moo war a tax ñun ñëpp ñu taxaw ci, farlu ci ngir feebar bi jóge fi, kenn ku ci nekk mën a delluwaat ci sa activité. Parce que lii bu fekkee ne continuer na ni gën na yàgg, ñu bari dinañu sonn, te loolu nag buñ ca eggee dafay metti. Balaa ñu ca yegg nag, ñu gën a góorgóorlu, gën a taxawwante, gën a jàppalante, parce que am na ay ñoo xam ne vraiment ñu ngi defar ay masque di ko may nit ñi. Loolu nekk na loo xam ne lu baax la, jàppalante la. Madame le maire indi na fi saabu, indi na fi eau de javel, indi na fi gel hydroalcoolique. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Bàjjenu gox yi def nañ sensibilisation, def nañ tout dernièrement, samedi passé, def nañ caravane sensibilisation. Am na ay jeunes, association jeunes yu defar ay masques aussi di ko maye ci biir commune bi. Am na paquet buñ ci indi fii ci poste de santé bi. Malade yi nga xam ne dañu ñëw te indiwuñ masque yëpp, jox nañ leen ci. Donc action yu mel noonu, geste yu mel noonu, ñu di ko rafetlu bu baax ci communauté bi, di ñaan vraiment ñu gën a jàppalante pour que feebar bi mën fi jóge. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di massawu kenn ku ci nekk, parce que wax dëgg Yàlla, moment yi moom métti na torop. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, man la Lamine Lay, secrétaire exécutif CDS bu poste santé Tivaouane Diacksao. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Di njëkk a wax rek ne ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ñaan Yàlla mbas mi Yàlla na fi Yàlla soril, Yàlla na fi Yàlla soril. Mais li njëkk a wax yëpp rek moom mooy nañ toog suñu kër yi, nañu gàttal suñuy tànk, nañu gàttal suñuy tànk, toog suñu kër yi, nañuy sol ay masque, di raxas suñuy loxo fu ñu toll, di xaar di ko defloo suñu njaboot gi, ñëpp toog benn place. Xëy na peut-être loolu rek moo ñu mën a musal ci mbas mi nga xam ne autorités sanitaires yi ñoo ngi ñu koy digal pour ay suñu nekkin. Nekkin boobu nag dafa nekk xeex, xeex la, xeex boo xam ne nag un ennemi commun lañ am, ennemi commun boo xam ne xamul ku am xaalis, xamul ku sëriñ, xamul baadoola, xamul kenn la xamul. Ku mu njëkk a jot rek dina la faagaagal. Kon nag ennemi commun, ñëpp a koy xeexandoo ensemble. Bu ñu defandoo, dóorandoo ensemble, incha Allah coronavirus dina jóge ci réew mi. Kon nag na ci ñëpp def seen xel, bàyyi ci loolu. Mooy rek bu gën gis sa bopp ci yëf yi di wax ne dañ maa wax, dañ maa wax lii. Buñ la teree génn, bul génn, toogal. Su loolu na lu la yëkkati, na nekk loo xam ne lu am solo, lu am farata la moo la yëkkati. Soo amul farata, da ngay toog. Say loxo foo toll dee ko raxas. Say loxo bu ñuy tàmm miin sa kanam, di laal say bët, di laal say bakkan, di laal say gémmiñ, mu ne loolu yar la rek. Mu ko tàmbalee suñu bopp, incha Allah loolu dina dëñ. Kon nag loolu ñu bëgg ñëpp jàppee, jàppale ko seen njaboot, macha Allah, incha Allah coronavirus bi dina fi jóge te xeex bi dina mën a ànd. Na ñëpp rek gëmloo, gëm ne mën na fi jóge. Ku nekk na yaakaar na sa bopp, yow rek yaa ko fi indi te yow mën nga ko fi jëlee. Su fekkee ku nekk yaakaar nga sa bopp, yow yaa ko fi yore te bëggoo wàll kenn, te bëggoo kenn ko la wàll, incha Allah dina fi jóge. Kon nag macha Allah, na ci ñëpp jàpp, Nit ñëpp jàpp ak loxo ak lépp ak alal ak lépp lu waaye am rek naka ci def ci guerre bi, ndax ñu vaincre suñu ennemi boobu. Te léegi dëgër bopp jaru ko, parce que nit ki ña feebar ñu ngi leen ñaan Yàlla leen jóg, ñi xaret ñi dem àjjana, ñi jot a faatu, Yàlla leen Yàlla yóbbu Firdaws, ñu ngi leen ñaan. Mais kon nag loolu, comme ñi nga xam ne dara jotu ko leen, mën nañ ñëm góorgóorlu, ñu aar suñu bopp, aar suñu njaboot, aar suñu askan, parce que yëfi kat day faagagal askan. Suñ ko xeebee tamit, xam ne kenn xeebu ko. La xew bitim réew di rey ay junni junni nit xajul ci sunu Sénégal gii. Ñun nag, ñun acca ñëpp ca kanam, restons chez nous, ñëpp nañ toog, ñëpp nañ sol ay masque, ñëpp nañ raxas seen loxo fu mu toll te bañ a tàmm di laal seen bët ak seen gémmiñ. Am na loo xam ne tamit danañ ko wax, parce que man tam may wax ceexaan, lu waay def dañ ko wax, lu waay deful ñu noppi ci. Mais wax dëgg Yàlla, sunu commune moom, maire bi ca début le début, dès le début ba yëfi génnee la def ak action, woo chef poste yi, ñoo am lu ñu jox ak lu ñu ak ko def ay commande suñu kanam, dam lu ñu tegal suñu loxo. Moom mu ngi ci bay waaram bu mat sëkk. Guerre bi moom, madame la maire mu ngi koy def. Guerre bi mu ngi ci commencé na ci bu yàgg la def, parce que tamit moom mooy borom kër gi, parce que commune booy dugg ci biir kër da ngay jaar borom, te mooy borom kër gi, moom poste santé yi. Kon nag léegi moom ba feebar bi amee, askan wi ñoral na ko, ci la woo chef de poste yi, am lu mu leen wax, am lu mu leen jox. Li ñu digoon tamit ñëw na jox na ci maire bi, ñëpp gis nañ ko. Mu ngi ci bay waaram, li mu lépp li mu war a def mu ngi ko ci def ci li mu tollool, parce que ku nekk ak say moyens rek nga am, li nga am ngay def, te li mu am def nañ ko, ñu gis nañ ko. Loolu moom wax dëgg Yàlla askan wi gis nañ ko, te ñu ngi ko ci gërëm di ko sant, di ko wax ne waaw góor, parce que waaw góor tamit dafa baax ci nit ndax mu gën a dolli. Loolu rek la. Mais macha Allah, moom ci Covid 19 bi moom taxaw na ci li ñu ci war a ma taxawee, macha Allah, loolu ñoo ngi koy seedeel.